Ginnaaw bi ñu jëloon dogal tëj barabu jullikaay yi ci biir réew mi, te nag kilifa yi jëlaat dogal ubbi ko fii ci Touba, nemmeeku nanu ni kuréel gu ci mel ni 100% Abdou Lahad Ka am nañ ci taxawaay, ndaxte dem nañu ci grande mosquée bu Touba. Waxtu julli jot na, mbooloom ñi ngi jóge fu nekk di julli si. Ñoom nag am nañu ay masque si lu takku di koy jébal population bi, ndax bu ñu duggee mën a sàmmoo ak dogal yi ngir mën a aaru si mbas mi.
Tey waa 100% Abdou Lahad Ka ñoom ñoo ñëwoon fii ci jumaa yi Touba di joxe ay masque ngir feebar bi nga xam se ne sunu borom andi na ko fii, ñu mën cee mucc, ndax dañoo wax ne fagaru moo gën faju. Te wax nañ ne feebar bi kat masque yi bokk na ci li nga xam si ne moo tax jàngoro ji bañ laa dugg. Te kenn ku ci nekk nag war ngaa fàggu ba bañ a feebar, ndax feebar bi bu doon ci yow lay yem sax da nga cee war a góorgóorlu, waaye pour nga wàll ñeneen ñi day yomb. Te wax nañ ne feebar bi wàllaate bi yomb yomb na trop. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax, di déglu ndigal yi nga xam si ne docteur yi ñoo ngi koy joxe, ndax képp ku feebar kat ñaare da ngay xalaat
Nit ñi nag rafetlu taxawaay bi, ndaxte masque yi de képp ku dugg ci jumaa ji jox na la ci benn ba lu tolloog sax daanaka lim bu takku distribué nañ ko fii.
Bi ñu ko yëgee nag, ñun ci lañ dem ci monsieur le maire, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko liggéey boobu kat bëgg nañ ci ndigal, ñun tamit ñu participer ci comme niñ koy defee ci liggéey Serigne Touba bu jóg nga def si sa kemtulaay kattan. Ci la ñu jox lu toll ci 400 masques, ne ñu dem leen tàmbalee ji ko ci àjjuma bu njëkk bi. Laasanda àjjuma bi di dellusiwaat, ñu li wutaat yeneen masque pour toppee ko noonu comme ndigalul sëriñ bi la, ndax moom ku ko xam xam ko ci ndigalul lépp lu sëriñ bi dégle da ciy dem ba jeex tàkk. Loolu moo tax ñu xëyoon tey depuis 10 heures ba tey ñi ngi woon ci jumaay Touba, bëgg fee jóge léegi nag dem ci jumaay Gédé ji, bu ko defee mën a àggale liggéey bi.
Ñu bàyyi ko fii demaat juma bu Guédé, foofu tamit naka noonee ni ñu ko amale woon ci grande mosquée bi, noonee lañ ko fa amalee.
Joxe nañ fi 300 masques, di sant Yàlla bu baax a baax a baax nag.
Nee dafa xew muy mbas moo xamante ni dafa xew, ñun ñëpp ñu am ci initiative, ndax bi mu amee ñu jëloon ay initiative fexe pour masque yi génn ci dëkk bi dégg.
100% Abdou Lahad Ka ndaw yi ne mission bu nu mel ñu ngi si ànd ak maire bu Touba mi nga xamante ni taxawaayam si dëkk bi, buñ sukkandikoo si ñoom, doon na lu am solo. Ndaw yi nag nee nañu dinañ wéyal liggéey bi si yeneen fànn si jamono yi di ñëw, am nañu yeneen activités yi.